Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum mbokku internet yi Iba Kane TV. Ñu amaan mbégte lool ñëwaat ak yéen seen grande émission. Grande émission bi tey, ñun ak Mama Ba. Tey Mama Ba laa leen seet si woon, mais balaa ma koy bàyyi muy nuyoo, il faut que je félicite vivement Mama Ba mi toog nii tey, moom ak ay kuréel. Yàgg naa fi ñëw, yàggaat fi ñëw, mais keroog diggante Prince ak Lac de Guiers 2, elle a cassé la baraque, elle a mis du feu. Vraiment, ça a été formidable. Lu mu waxee woon combat boobu diggante Lac de Guiers 2 ak Prince, sincèrement man bi ma demee biir géew bi, dafa mel ni dañ ma ko tegaloon film rek ma koy seetaan. Je te dis bravo, je te félicite encore une fois de plus. Mais Mama Ba, tu es qui?
Ah, man de yaakaar naa man la Mama Ba te Iba Kane li nga mën. Yaakaar naa nit ñi xam nañ ma léegi de, jaratul may nekk fii naan di fi laam-laame wala may am lenn lu may teg. Ndax lu ne fàng moom. Iba Kane kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Parce que yaakaar naa li ma def ci combat yi, li ma wax ci combat yi, nit ñi teg ci seen bët. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dama koy def ci suuf.
Dëgg la.
Te du jóg. Foog naa ne kon man jaratul lu may sama wax di bareeti daal.
Dëgg la.
Ndax amatuma lenn, yaakaar naa lu may war a mën a prouver. Parce que ku ñemee taxaw combat lëmb, nga taxaw ne diw may daan. Loolu dafa doy waar. Te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Mooy li ma lay wax toujours rek, lu waay mën rek Yàlla la.
Yàlla la.
Bul ndamu, bul tiitaru. Jëlal lépp nga jébbalaat ko loxo Ci loxo Yàlla.
Nga jébalaat. Nga jóge si Sa Thiès, Modou Lô, ñëw si Prince, Lac de Guiers 2, mais tu es qui encore?
Ah, maa ngi nii de. Te yaa ngi fàttali ko combat yi ñu passé. Prince ak Diop 2 bu yàgg ba. Dama la woon nii lay demee.
Nii lay
Te noonu la demee. Te Lac de Guiers, waxoon naa la bi may gis combat am def na weer. Man la day daan Prince.
Prince.
Te noonu la amee, ni ma ko waxee noonu la amee. Te yaakaar naa di wax di wax di wax. Ah.
Mais yow booy wax li yow doo Booy wax li doo toog si nen.
Nit ñi xam nañ ma de. Du ma toog ci nen, du ma am benn stress. Parce que li may bu suuree wóor. Bul stressé. Damaa mën. Mokkal, maîtriser.
Yàgg nga ma kaa wax de.
Kay damaa mën.
Dangaa mën, mokkal,
maîtriser. Dama ko mën. Moo tax ma ne la yow.
Kon yaay ñetti M yi.
Maay ñetti M yi, waaw.
Mokkal.
Mama.
Ma.
Mën. Mokkal.
Maîtriser.
Maîtriser. Sama tur bi dafa wuyu si Boromam.
boromam. C'est mais Mama Ba, am na looy làq nit ñi, lan la affaire bi, fan la ne?
Waa te Iba Kane, jamono yi gars yi jox nañ ma bopp de ci affaire impuissant yi. Man nag ku ñëw pour faju, boo ñëwee da ngay wér de. Garabu ngóor yi ñu ngi fi de. Lem nga koy booleel rek, kuddu suba, kuddu ngoon, nga dégg jàmm, mu faj la, faj la ci biir, faj la.
Man ma yaakaar rang bi may fii gis rangu ay leneen la.
Garabu Ndoxu siti bi, man nee naa la bu ma waxee benn yoon du ma waxaat. Kii sa ki mën jarul wax bu bari. Boo waxee benn yoon.
Mais fii dafa bëri ay ñu góor.
Boo mënee.
Ay leneen la ñuy faj.
Iba Kane, boo mënee.
Impuissance da nga koy faj.
Impuissant boo mënee, jarul nekk fii di wax ak a waxaat. Ba ma ko waxee benn yoon ba gars yi ñëwal ma. Sama garab amul benn effet secondaire, te am naa ko ci tubaab bi, am naa ko ci olof bi.
Ce sont des racines.
Te xoolal, naturel, bio naturel, amul effet secondaire, amul dara. Boo ko naanee du la def dara. Man lu may jaay lu sûr la, lu wóor la, ndax biir lu ciy dugg kaso la. Lu ci xas a dugg nii, ah, dañ koy saytu de. Man de li may jaay moom dama koy saytu moom, dama koy xool ba mu settantal ma, ma jox ko nit ki ne ko utiliser ko nii, boo ko utiliser nga gis.
Mais xale yu góor yi kon bari nañ fi de.
Ah, dañ waa dëkk bi moo bëri feebar ak ay jàngoro.
Kon impuissance bi nii la bëree si dëkk bi.
Nit ñi ak ndoxu siti, impuissant, ndoxu siti, ballonnement, même biir buy ballonné nii, dañ koy dindi. Am na benn buñ ko moccee ci lingom jox la ko, c'est fini. Boo ko toog biir bu ngand nii, biir boo xam ne day gonflé, am na tegtal yu ñu lay jox, buñ la ko joxee c'est fini.
Lan la góor gi bëri tële léegi, lan la?
Ah, mais lekk yi la, Iba, lekk yi la ak jamono ji léegi dafa changé. Adduna bi moo changé léegi, nit ñi lekk yi ñuy lekk moo baaxatul. Akiru zaman lañ nekk, mu jëlu jamono, xam nga rek. Lu nekk dafay xew daal. Mais lu ñëw rek ak la koy sabab, lu ñëw ak la koy faj. Te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Mooy li ma lay wax chaque jour rek, Yàlla lay ubbee, Yàlla lay tëjee.
Mais léegi am na ko ku mel ni Iba Kane dugg na fi faju ba yëgaat boppam. Woowaat la téléphone ne la Mama Ba.
Retour yi du jeex, retour yi du jeex.
Alhamdulilah.
Ak couple yi nga xam ne seen sëy yi dafa am problème, ak ñi seen far yi war a takk te mënuñu leen takk, ak ñi seen gel yi trahir. Loolu du fi jeex. Man li ma réglé ci ay problème, faj naa fi ay dofi dof, ay nit ñoo xam ne dañuy nekk Europe am ay problème mu bopp, traumatisé wu. Ma ne leen, ah, dëkk bi da jaxasoo na ndax maa ma ni bari na, waaye Mama Ba day numéro téléphone am a ngi noonu ne fàng ci écran bi. Dawuma kenn, daayuma kenn, te lu ma jëflanteeg nit dama naan la nii la ak nii, nii nga koy utiliser. Ñu toog nag xaar Yàlla. Boo joxee nit ki gàllaaj, dañ ciy wàqirlu Yàlla ne ko nag li ci des Suñu borom mottali.
Ñu bàyyi ko.
Parce que Europe bi dañuy jàmbat, dañuy naan lii mës naa jëflanteeg nangam, ma ne leen ah man de sama numéro mu ngi ci internet bi, dawuma kenn, daayuma kenn, te lu may def tamit ci sutura laa koy def.
Yow mosuñu la woo après menacé la ne li nga ma joxoon baaxul?
Musuma ko si sama
patati ah yéen ay dóor ma dóor kat ngeen, marto ngeen di def.
Musul am, musul am. Man de bokkuma ci loo boobu.
Macha Allah.
Sama numéro, lu mu metti metti metti, boo ma audiowee wala nga woo ma, su ma defee sama émission wala may yónnee gàllaaji jàmbur yi wala may génne sarax, su ma paree damay amaat retour, toog jël sama temps, ñi ma woowoon ñëpp ma woowaat leen. Loolu mooy jikkoy gor, loolu mooy jikkoy noble, loolu mooy jikkoy docteur. Nit da ngay mën sa liggéey, nit da ngay nekk docteur di jàppale doomu aadama yi ci seen xel, parce que Europe dafa metti. Ñiy liggéey di yóg di wàcc, xam nga.
Neige bi.
Waaw, di dem di ñëw, xam nga, sonn, stress, il faut nga leen di déglu. Man damay déglu samay client, dama leen di jàppale. Man dama am sama temps client, dama am samay temps client. Mu ngi noonu.
Dëgg la.
Te nit da nga koy déglu, boo ko dégloo rek faj nga ko.
Macha Allah.
Àdduna bi moo demee ne boo dégg nit ki, soo ko dégloo faj nga ko.
Lac de Guiers de ku koy arrêté?
Ah, Lac de moom dafa samp moom, moo la ko nëbb, dafa samp de.
Dafa samp.
Dafa samp. Dañ ko samp. Lac dañ ko samp. Te Lac maa ngi dégg ci ay wax ñu ne digganteem ak Ama. Ama bu doon maay moom mu xooli leneen. Parce que Ama fi mu ne nii ndam moo ko ci.
Ah, lu tax?
Pas defet.
Bu jëlee Lac de Guiers 2?
Bu Lac jëlee Lac de Guiers 2, Lac de Guiers da koy daan.
Waaw, ah waaw, moment ba nag yàgg nga wax may gëm, mais bii nag la foo ko teg ne ah.
Lac de Guiers 2.
Ah.
Bés bu Ama jëlee Ama, Lac de Guiers baaxul ci moom, parce que Ama dafa bëgg a jóg te dafa jóge ci ay defet. Kon Ama na dem làmbi leneen ba gën a taxaw. Ba ci combat rëg-rëg beeg kii bii nu ñu koy waxee.
Boy Niang.
Bo rëg-rëg ak Franc, xam naa kii daan te bés bu taxawee dinaa la wax kii mooy daan.
Franc. Waaw, boobu moom boo ko waxee waa Sénégal ñooy wàcc fii sa kër nag. Reug Reug Franc.
Waaw, baax na. Rëg-rëg Franc.
Ah.
Dinaa la jox verdict bi. Fii lay lépp di tàngee, fii lay lépp di xewee. Fii laay toog ma la diw mooy daan te loxo du ko nit du ko dindi. Te diggante Sa Thiès.
Déedéet, xaaral balaa ngaa dem si diggante Sa Thiès.
Mais dama lay limal rek.
Waaw, déedéet. Dinañu àgg benn Ama Baldé nga ne bu mu laal Lac de Guiers, bu mu laal, bu mu jege.
Li war a am. Na xooli leneen.
Mu xooli leneen.
Na xooli leneen bés bu jëlee Lac. Lac dañ ko samp de. Lac dafa am gaalaaj lañ boo gisee ni mu nekkee en forme sax.
Ah.
Nga xam ne kii dañ ko samp.
Dañ nga samp.
Waaw, Lac daal mbër moo xam ne yow bëgg ngaa yéeg wala nga bëgg a am jóge ci defet ak yooyu, ah, bul sóoru wala nga xam ne di nga tolloog moom gàllaaj.
Bul laal, bul jege.
Lac dafa am gàllaaj.
Allah akbar. Bul laal, bul jege.
Sa Thiès kazalika noonu jamono yii. Tey jii même bu tase woon ak Franc da koy daan.
Tey bu Sa Thiès jëloon Franc?
Da koy daan. Sa Thiès dafa taxaw, Sa Thiès dañ ko samp. Sa Thiès bi papaam di dund la ko samp, te même Balla Gaye bu bëggee am ndam na topp Sa Thiès, mu taxawal ko ci gàllaaj, jàppale ko. Parce que combat bii may dégg nii risque la ci moom.
Moom ak Ada Fass.
Moo ko Ada Fass risque la ci Balla Gaye. Moo tax Balla Gaye na dem taxaw faju, seet ñu ko mën a jàppale, parce que combat boobu combat ceddo la diggante Ada Fass, Balla Gaye. Combat ceddo la, combat ceddo la. Moo tax may la Balla Gaye na jóg taxaw bu baax faju. Dese na ko ñaari victoire, mais victoire yi da koy xare de, bàyyi dëgër bopp ci li koy nit ñi di gisal di ko wax, mu jóg def loolu mu am ndam. Parce que Balla Gaye buñ ko sampoon nii comme ni ñu sampee Sa Thiès, mu taxaw mystiquement woo ñi ko war a jàppale. Man mii bu ma wooyee ma jox ma teg ko, jox ko, teg ko ci code, jàppale ko, bu taseeg Ada Fass mu daanu ko. Mais nii na jóg.
Na jóg.
Parce que wéeruwaayam jamono yi may wax ak yow dëgëru, waaye bés bu dëgëree man dinaa ko xam.
Te tiital nga ko contre Ada Fass.
Ma ne bu dëgg bu kiyam dëgëree, cumukaayam dëgëree, dama koy xam te dinaa génn wax. Mais instant bii na jóg jox doomi ndeyam ak doomu baayam Sa Thiès moom mu jox ko loxo. Ñu ànd xàccandoo dóorandoo, mu jox ko ruq yi, jox ko plan A bi, jox ko plan B bi, ñu samp ko Balla Gaye, ñaari victoire yi ko dese mu am ko. Mu ay mbiram féete boor, parce que dese na ko ñaari ndam, mais ñaari ndam yi mooy li ma la wax, il faut mu taxaw wax ak ñi mu war a waxal, wax ak frère am, nit ñi samp ko. Man mii sax su ma wooyee ma teg ko, jox ko ko, wax ko fi mu war a jaar ak yépp, mu am na.
Moom ndam. Kon na nga jàpp ne jamono yi ci mu kayam saful.
Safagul de, ni ma ko gisee nii. Balla Gaye fi mu nekk nii mu Ada Fass moom mu ngi prêt combat bi. Ada Fass moom mu ngi pare ak i mbokkam, mais Balla Gaye dafa am ay séquelles yi nekk ci yaramam loo xam ne ay yàq-yàq la. Te dañ ko def. Mooy la ma waxoon ca Siteu rek. Siteu tamit foog mu taxaw, parce que Sa Thiès du commune bëri de. Sa Thiès nee naa la jamono yi kum desal dalay daan. Li ma la wax nii bu yeboo xoolal nga bind ko, noté ko, heure bu jotee ubbil nga xool. Te lu ma ci gisaat nag damay génn wax ko. Yow xoolal làmb yi ma wax yëpp, te làmb day tourné, te bu ma nee diw mooy daan, Du ma génnaat, du ma wax.
Dëgg la.
Moom lay wane ne nit su la Yàlla mayee rek may na la, te loolu da nga koy sant Yàlla encore une fois.
Kon jamono jii bi ñu toog nii tey la lundi 6 juillet 2026, Sa Thiès ku ko jël daanu.
Ku ko jël daanu. Sa Thiès ku ko jël, Sa dañ ko samp te roi bi dañ ne du yàgg ci moom, roi bi dina yàgg ci Sa Thiès. Sa Thiès roi bi dina ci am ay ndam.
Mais Siteu Gisul loolu de.
Waaye mais Sa Thiès dina am ndam ci ay roi bi, dina ci am ndam de. Sa Thiès dina am ndam te Modou Lo tamit bés bu taxawee moom it mën na amaat quelques victoire. Mu bàyyi.
Mu bàyyi. Reug Reug Franc di nga joxe bi kenn mooy daal.
Reug Reug Franc dinaa la jox kii daan comme na ma ko waxee woon ca combat yi, mu Yàlla di ma ci teg loxo, di ma ci teg loxo ba jonn Yàlla tey bu taxawee dinaa la diw mooy daan. Te la ma la waxoon ci coupe bi du gis nga. Mooy la coupe bi. Nañ fagaru pour ndam li ñëw. Buñ xeeb kenn.
Mu xeeb kenn.
Waxoon naa la ko.
Wax nga ko fii.
Te nee naa la Sénégal toll nañ fi mu toll nii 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 nii. Ba ci parents yi li ñuy jooy ci seen njaboot yi. Ñaan a koy sotti. Mu jëlu jamono lañ nekk. Ku nekk na nga jóg ñaan ci sa njaboot. Te del jël sa bopp doom di ci ñaan. Pour Yàlla di ko jubbanti. Du wax de. Njaboot ji jamono yi du wax de.
Déedéet.
Ñaan la.
Ñaan musluwaay.
Ngay waaw, da ngay musal sa doom, wutal ko musluwaay. Parce que rab yaa ngi ci dëkk bi, jinne yaa ngi ci dëkk bi na xas te jinne day am bu baax, am bu bon.
Bon.
Jinne jullit dafa am, jinne kaafeer dafa am. Kon nag da ngay jékki-jékki sa doom dara dugg ko te doo xam nan nag naka la.
C'est vrai.
Mi ngi noonu, nañuy fagaru ci suñu njaboot ji, surtout jamono yii. Ak màggal gi tamit. Ñu wut kaaraange oto, accident yi. Màggal gaa ngi ñëw. Nañ wut kaaraange oto.
Kaaraange oto.
Maa la ko wax de, nañ wut kaaraange oto de. Nañ wut kaaraange oto. Te ñiy tabax kër yi tamit nañ def suuf su doy, def ciment bu doy. Mooy waral kër yi di jékki-jékki di màbb.
Yaa ngi cax de.
Maa ngi cax waaw, parce que lu ma gis la. Jamono ji képp kuy tabax, na nga def suuf su doy, def ciment bu doy, def fondement bu sûr, bu wóor.
Wóor.
Parce que gis nga kër ga la daanu woon Ndar. Yàggul dara. Te toog naa sama biir néeg bii, kenn raxuma, ma ne leen di ngeen dégg immeuble bu daanu. Suñu waa kër jour bu ñu ko déggee ñoom ñëpp a dar seen gémmiñ. Ñëpp xale yi ñëpp a doon yuuxoo fii. May leen bu may defaat émission dinaa taxaw ne leen nawet bii dina am naataange de, waaye nañ muslaay. Màggal gi nañ wut kaaraange oto.
Ñu kaaraange.
Kuy dem am na loo war a wax, am na loo war a dugal sa oto loo xam ne Yàlla dana la musal. Te ku ma contacté ma jox la muslaayu oto boobu. Te di nga mucc, di nga mucc.
Jomaay Sonko.
Jomaay Sonko, ah man day gis naa ci féewaloo de.
Ah, féewaloo moom am na ba pare.
Waaw, ku nekk day dem bay la waaram. Ku nekk day dem. Maa waxoon nag ne bàyyante bi gënul. Mais bàyyante bi day am.
Day am.
C'est forcé. Ku nekk day dem lijjanti boppam. Ku nekk day dem lijjanti boppam.
Waaye.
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 Waaye. Waaye foofu dama ci def kot.
Foofu la ci def.
Lu ñor taab bi.
Lu ñor taab.
bu Ñoree. Damay génn ne leen lii ak lii ak lii ak lii. Man maman ba du ma wax lu ma wóorul. Lu sûr rek, lu assuré rek. Loo xam ne Iba Kane yow su ma ko waxee sa télé bii, kenn du ko naataabale.
Kenn, macha Allah.
Te damay ñaan Yàlla yow tey ñu ne Iba Kane moom Iba Kane TV, télé askan bi nga xam ne ku ko seetaanul seetaanoo dara te di nga ko am.
Incha Allah.
Sa métier mën nga sa métier te sa xol rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais content de toi.
Waaw, fii la ëppee Iba.
Vraiment, je te félicite encore.
Fii la ëppee.
Vraiment, vous avez fait vos preuves.
Waaw.
Tu as fait tes preuves.
Mi ngi noonu.
En donnant la victoire de
Ah man de yaakaar naa ne ah li ma wan askan wi de yaakaar naa ne mu ngi bëgg a doy de Iba.
Ah, doy na.
Parce que ku nekk ci combat di wax di wax di wax loo xam ne kenn ñemewu ko nga taxaw génn wax.
Non, man na xam nga fan laa lay xaar, Franc Reug Reug.
Waaw, ba tey xaar ma foofu.
Man naa la xaar.
Di nga dégg dëgg.
Naa la dama laa bëgg yóbbu VAR. Maa la bëgg maa la Non, man Non, man naa la yóbbu VAR waaye Reug Reug Franc.
Di nga dégg nee dama yóbbu VAR, doo gis sama VAR. doo ma yóbbu VAR. Doo gis sama VAR. Incha Allah Reug Reug Franc. Naa la jox verdict bi.
C'est-
Buñ ko tolloo naa ne la Iba Kane diw mooy daal te loxo du ko dindi.
Yaa ma yóbbu VAR wala ma yóbbu la VAR?
Ma ne ba booba.
Ba booba.
Te déggoo li ma la wax. Man la ma wax yëpp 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 suñu borom mu ngi ciy teg loxo.
Waaw, loolu am na.
Te nee naa man amatuma lu may prouver Sénégalais yi.
Dëgg la.
Parce que damaa toog lu kenn ñemewul ma tax génn wax. Mais Iba sama métier bii dama koo mën. Dama ko mokkal, dama ko maîtriser.
Dëgg la.
Internet dama ciy bëgg a yàgg. Te bu yàggee tuuti sax, damay jékki-jékki rek effacé wu focus sama liggéey. Parce que li ma yenu sax àttanatuma ko.
Dëgg la. Macha Allah.
Je te dis hein, parce que nit ñi ñu ngi may wuy si. Te xam nañ ne fii dëgg moo fi nekk.
Dëgg la.
Man lu dul dëgg soxlawu ma ko. Man fii dëgg rek a ma ñor.
Dëgg la.
Ak Yàlla ak sama traayu bàmmeel. Parce que nit ñi xam nañ ñiy caaxaan, xam nañ ñuy fo, xam nañ ñi nga xam ne ñu ngi ci dëgg gi. Internet maa ngi ciy bëgg a yàgg Iba. Façon chaîne bu ne jël nañ ma.
Waaw, loolu am na.
Te chaîne yi ma doon jël, defuñu lu dul kontaan.
Macha Allah.
Ak bég.
Dëgg la.
Kon loolu sant Yàlla la, Iba.
Sant Yàlla.
Mi ngi noonu.
Ton dernier mot.
Waaw, sama
Ah, ba dernier mot. Ama Baldé bu jëlee avance su.
Ama Baldé.
Ah.
Bés bu jëlee am avance su Lac de Guiers, baaxul ci moom.
Lac de Guiers.
Na dem xooli leneen ndax daa bëgg a yéeg te Lac de Guiers dañ koo samp. Sa Thiès. Victoire bi dana yàgg ci moom. Ku yaakaar ne da ngay ñëw foqati roi bi noonu. Gisuma ko.
Gisoo.
Balla Gaye na fexe Sa Thiès nu mu ko Jàppale, jege ko.
jege. Dëgg la.
Bu ma wooyee ma jox ko ci ay tegtal. Moom dese na ko ñaari victoire, waaye na faju. Na dindi sekel bi ne ci yaramam.
Ci mukaay bi daal saful.
Sumu caay moo saful. Nu ñu koy waxee.
Franc, Reug Reug.
Tapha Tine na wuti ji ginnaaw. Ñëwaat ci combat bi. Tapha Tine bu amee ginnaaw. Barke Serigne Touba Mbacke, mën mënul mbër mënulu ko dara.
Dëgg la.
Mais Tapha amul ginnaaw. Waxoon naa ko su bee suñu benn Waxtaan.
waxtaan.
May la Ibba. Nga ne ma combat bi noo gisee, ma la Tapha Tine amul
ginnaaw. Moo ko Franc la woon.
Waaw, may la amul ginnaaw de.
Ah, moo tax it ginnaaw feeñ na si làmb jooju.
Waaw, ginnaaw feeñ feeñ ci làmb ji. Te gis nga Franc ak kii, nu ñu koy waxee?
Reug Reug.
Reug Reug. Ci nekk lébu fawul de. Lébu bi fawul de.
Lébu fawul.
Fawul de.
Fawul.
Lébu bi fawul de.
Lébu fawul.
Waaw, te bu buñ ca yeggee jàmm.
Ah.
Daa la wax lépp.
Nañuy wax lépp. Kontaan si yow.
Waaw, fii la ëppee, Iba.
Vraiment kontaan si yow.
Maa gën a kontaan ci yow.
Lan ngay tàggatoo ñi la bëgg ak ñi la bëggul?
Ñi ma bëgg ak ñi ma bëggul yëpp bëgg naa leen.
Très bien.
Ñi ma bëgg ak ñi ma bëggul ak ñi may sànni xeer ak ñi may jóor ak ñi may critiquer, ñoom laa gën a bëgg. Te yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Yal na Yàlla seddal.
Amiin, amiin.
Ñi nga xam ne ñu ngi wuti, yal na leen Yàlla may. Ñi ne Europe nañ lijjanti li ñuy lijjanti, Yàlla indi leen.
Amiin.
Ñii def examen bac, Yàlla dimbali leen, ñëpp am.
Ñëpp am.
Yàlla taxawu ñëpp. Kenn bañ a tëdd.
Ñëpp sax mënuñu am, ñi amul muñ rek.
Voilà, ñi amul muñ.
Muñ.
Ñi ne ci kaso yi, Yàlla génne leen.
Waaw,
Gàllaaji kaso ngi fi, lépp a ngi fi. Ñi ne ci kaso yi, bu ñu génnee ñu ñëw sangatu ci Mama Ba ba dootu ñu duggati kaso.
Amiin waay.
Ñi duggagul ñu ñëw jël seen kaaraange.
Waaw wóor ah.
Sénégal jëm kanam.
Jëm kanam.
Lii kese la, Iba, amul leneen.
Jërëjëf si yow.
Fii la ëppee, Iba.
Kontaan si yow.
Kontaan naa ci yow bu baax.
C'était Mama Ba, vraiment on a discuté ensemble pendant presque 15 à 20 minutes.
20 minutes.
Ah, vraiment, je suis très content encore
Waaw, je vous salue aussi les blancs, sama client blanc yi.
Ah.
Ma leen fàtte.
Donc vous avez des clients partout en Europe?
Blanc Partout.
En France?
Blanc, on me contacte tout le temps.
En France?
Oui.
Aux États-Unis?
Aux États-Unis.
Belgique?
Belgique, tout.
Canada?
Ñëpp lay seetaan, tubaab yi.
Australie?
Australie, tout. Man l'international laay, Iba Kane.
Allahu akbar.
Tubaab yi dañuy ñëw, américains yi dañuy ñëw, américains yi dañuy ñëw.
Sa téléphone bi kon ñii di sonné yëpp.
Ñëpp ñoom la. Te lu ma am tey sama liggéey bi laa ko amee. Ba barki démb, Iba, oto bi ñu ma may ci liggéey bi laa ko amee. Oto baa ngi nii sama buntu kër. Man nammuma dara, Iba.
Macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Lu waaye am nag Yàlla la.
Yàlla la, dëgg la.
Ndamoo wu ma ko, tiitaroo wu ma ko. Lu ma fi wax nag loo xam ne jàdd na, na ngeen ma baal. Lu ma fi wax loo xam ne nag yéen a ngi koy safoo di ko tiitaroo, Yàlla na continuer.
Yàlla na ko ne.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf, c'était Mama Ba en compagnie de Iba Kane TV. On se donne rendez-vous prochainement Si beneen numéro.
Prochainement. Inch'Allah.
Mama Ba ak Iba Kane, ca kaw ca kanam ca lu baax.
Ca lu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Iba.